Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
Bu baax a baax, ñu ngi amati mbégte bu baax ñëwaat biir jàmm gën, fas yéene waxtaan ak tey ki nga xamante ne mooy Pimpi. Ah, gis nañ open press yi nga xamante ne am na. Ah, Siteu def na open press am, Modou Xarañ Lo def open press am. Dañu waxtaan ak moom tey tuuti ci li nga xamante ne mooy ci wàllum open press yooyu noonu ak ci wàllum lamb ji Elmo. Mu nekk lamb ju doy waar, lamb ju bëri coow, mais lamb ji lu mu rëy rëy ak lu mu métti métti du tee damay jaay sama garabu ngoo rëy de, dinaa ko jàllale de. Lu coow li bari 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 bari, garabu kàttan gi man maa koy jaay. Góor ñi am dañoo am impuissance sexuelle, nañ déggante man, nañ ma woo 77 745 32 31, ma faj jàngoroy kër yi. Ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Oui, di wax
Waaw, yokku awra bi am na, mais yokku gi yow naar yow lépp a ngi fi, yow xam nga lépp.
Di wax jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina may sa bigee Kumba Fall da dabo gi woo ko wóole gi yaakaari jaam ñi fi ak jëm. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Di muy mboolem jullit, mboolem mbokku taalibe, mbokku taalibe, mbokku Baay Faal yi, mbokku jullit, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñëpp.
Dëgg la.
Di leen wax Yàlla na leen suñu borom defal jàmm yéen ñëpp.
Amin waay, amin waay.
Ñu ne si kaso bi, Yàlla na leen Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ñaanal, defal leen caabi bu leen génnee foofu.
Amin waay, amin waay, amin waay.
Ñu tëdd si cimetière yi, Yàlla leen suñu borom set kaw.
Amin waay, amin waay, amin waay.
Barki maam Serap Fall, loolu la ñuy yaakaar, ñëpp am jàmm.
Amin waay.
Waaw, war Serigne Touba, waaw billaahi.
Amin waay, amin waay, amin waay, amin. Pimpi, ñu bari doon xaar Pimpi januar. Pimpi toog demul, nga toog ci dëkk bi fii am looy doon canaliser. Lan la Pimpi, lan la lamb ji?
Waaw, lamb ji daf ñu jaral Abu, lamb ji daf ñu jaral 9 mois foo ko toog.
Waaw. Dëgg la,
Waaw, loolu xam nga du pertement quoi, daam loo xam ne far force.
dëgg la.
Waaw, ñu def loolu noonu mu ta ñàkk. Ñun ay open press taxuñu jóg.
Waaw.
Waaw, ay affaire loolu yi mooy loolu.
Pimpi, gis naa la ay affaire Siteu yu bari yow doo dem, da ngay toog rek lamb ji, parce que ñu bari dañee dëgg-dëgg lamb Siteu mu nga ca loxo Pimpi. Ko yim ci wax bari na, lam xam ci lamb ji bari na.
Waaw, dëgg la, daf ñuy jaral, moo tax ñun dañuy lambu. Abu, ñun foowuñu quoi.
Dëgg la.
Moo tax saa yi su ma leen di wax benn wax quoi, dañ ko war di bàyyi xel. Man su ma leen di wax lamb ñoo ko moom, buñ ci génnee suñu loxo mu fay, lamb dootul amati dara.
Waaw.
Xoromu lamb ñoo ko yor, bësu lamb ñoo ko yor, waaw, esperu lamb ñoo ko yor.
Jàmm gën ci lamb la bokk sax ko doomu aadama yi. Dëgg la,
Bis buñ ci teggee suñu loxo, buñ bàyyee mu fay.
dëgg la.
Te looloo ñu si bàyyi nii sax ak yenn xam nga fan si yenn doomu aadama yi nga xam dañuy bëggee, loolu ñu téye si lamb. Mais kon ñun seeti nañ leneen, booy bi seeti na leneen, kon ñu ngi si leneen.
Dëgg la.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñun lamb moom Siteu moo ñu si bàyyi quoi.
Waaw, daa nga ko wax de.
Waaw, Siteu moo ñu bàyyi si lamb.
Dëgg la.
Bis bu bàyyee lamb mooy ñun ñaan nañ.
Mais sa ñàkk ñëw Dionewar Pimpi lan la?
Waaw.
Januar waaw, ñëpp mënuñu dem nar, faaw ñii xaaj bi dem, xaaj bi toog.
Dëgg la, dëgg la.
Mais danga ko waxtaanee ak mbër wala yow yaa choisi?
Booy bi waaw, loolu yàgg na, loolu yàgg na, waxtaan nañ ko ñun. Lu am ñun mbër bi ñoo koy wax mu def, ñun amul lu ñu mbër bi di wax. Waaw, mbër bi ñu naan ko nii nii lay demee nii.
Mais dama dégg ni da ngeen a jot ay rumeur ni am na ñoo xamante ni dañuy xaar ngeen dugg Dionewar, ñu ginnaaw leen ñëw jàmm gën. Loolu bokk na ci leen
Waaw, mais loolu la moom, mais mënuñu ko am.
Dëgg la.
am rumeur yooyu amoon na.
Waaye déggoo lu ma la wax ni ñoom ñu ngi ko doon waxtaanee.
Bu ngeen demee ñu ginnaaw leen.
Waaw, ñoom dañ naan jàmbaar yi dañ génn open press, ñoom ñëppay dem Dionewar.
Waaw.
Fekk xamuñu, jàpp nañ ne ànd bi kenn ñëw fi, te ànd bi borom a ngi toog ci kaw ànd bi ferenkaay bul.
Dëgg la. Dëgg dëgg.
Lamb ji Siteu da koy bëri ji nii rek sax, mais lamb ji sama lamb la,
Yaa lamb ji sa lamb la.
lamb ji sama lamb la. Waaw, lamb ji maa ko waroon bëre, dégg nga.
Lu tax mu nekk sa lamb?
Pimpi, démb loo doon def parcelle démb?
Waaw, parcelle dañ fa am ay mbokk.
Ah.
Waaw, parcelle dañ fa am ay mbokk, du ma fa jóg.
Waaw, démb def na parcelle, démb def na Yoff parcelle.
3 heures du matin wala 4 heures daf may fekk parcelle man chaque jour, te nëbbatuwuma, takkuma max, defuma dara.
Waaw.
Dañ fa am ay mbokk. Ñun Modou Lo ëpp ñu mbokk parcelle, ma wax la ko tey. Siteu li mu am parcelle, ñun li ñu am parcelle, Siteu li mu fa am, man ma am ko fa, keneen ak keneen. Ñoom est-ce que am nañ ko fii jaamu gan? Loolu moo jaral laajte quoi. Sa parcelle dañ fa am ay mbokk.
Dëgg la.
Mais unité 10 moom àggoo fa.
Ankay ma bàyyi ma waaye
Unité 10.
Mais Pimpi dafa am.
Modou Lo am na benn femme bu ko daan jox añ di ko jaay si poste courant bi unité 10 bala ngay jàdd dem gàlle Modou Lo.
Waaw.
Poste courant bi.
Waaw.
Poste courant bi. Mu boobu fa daan jaay añ ba dara woon dara muy jox Modou Lo. Du mu tudd tur sax. Mun naa tudd tur sax mooy loolu xam nga. Mais nee leen ko soxna sos doon ko jox añ ba muy entraîné ba dara doon woon dara. Ba dara nekk tey ñoom xam nañ sa ndey boobu moo tax man la Modou Lo ñun dañ fa am mbokk ëpp ñoom ka daan jox añ moom. Waaw.
Dëgg la.
Parcelle foofu ko ñu Modou Lo nu mu fa dugg nu mu fa gëj.
Mais Pimpi loolu wóor na.
Waaye la moo si nekk.
Combat capital bu toll nii.
Waaw, léegi après ñoom ñoom moom parcelle wala parcelle ñoom titre foncier yi Modou Lo moo ko jënd.
Déedéet.
Mais bu góor a mbaxal jóge woon Parcelles ñëw fii.
Xalaatu ko si ay bopp ay milliards boo ko demoon demal nga fay ay milliards du ñëw.
Ah.
Ñun lii dañoo judd fekk ko fi de jàmm gën si Kambaaw. Non non.
Mu ne góor a mbaxal bu ñu ko fayoon.
Milliard du ñëw.
Moom maa ngi ko dégg si.
Te Sa Touba dugg Januar.
Kan?
Fu gën a naqaree dugg la Sa
Yéen saa Touba nekk gore bi ngor waxaam yow bi jël ay kayitam di sànni si géej gi. Man bërëb boobu man bu la bàyyi ma di ko tuddal. Kooku naxaate kat la. Nee leen ko ñim nax ñun bokkuñu si. Ñun moom mënuñu nax. Ndax dañ ko jiitu si mbar bi. Sa Touba Modou Lo ngem na ko fii nii yóbbu ko Thiès muy bëreeg magu Boy Niang bi Cheikh Niang. Moo kii nu mu tuddati sax.
Ah, Sa Touba si ñam Ah.
Waaw. Fii Thiès Cheikh Niang daan ko te Modou Lo lañ tuddee woon drapeau bi.
La.
Cheikh Niang jàpp ko def ko lu mét daan ko Modou Lo mer gedd naan du joxe drapeau bi. Ñun xam nañ ko. Jour daa gedd ñibbi booy du ko bàcc ay xeer mu seey ne du joxe drapeau bi di onku. Noonu lañ koy def nag. Ne leen ko mu fa mu rangoo ñoom noppi muñ. Ñoom bañ ciy toll dañ leen ko nangul. Guddi yi booy bee si toll nañ ko jox vent bi. Wala dégg nga ma.
Pimpi loolu def open press Modou Lo.
Waaw, luñ saf.
Ah.
Barki Sëñ Tuubaa luñ neex.
Ah.
Abu dégg naa la déggoo ma ne la ñun xam na si lan nga ñuy yebee ah.
Pimpi.
Xam nga si lan nga ñuy yebee.
Pimpi ci tribune open press Modou Lo bi toog.
Xanaa déggoo lu ma la nii xam nga si lan nga ñuy yebee ñun. Yor sa téléphone.
Ah, man Pimpi damaa xam foo jaar yow ba dugg ci biir stade bi toog ci fii.
Waaye yow xanaa porte mais parcelle benn mbedd rek la am.
Ah, bari na ay mbedd de, fu la neex ngay jaar dugg.
Voilà ko ëpp li mbokk mënoo ko jëw.
Dëgg la de.
Benn lam si loxo du yëngatu.
Dëgg la de. Du yëngu kay.
Boo si defee 20 loxo boo yëngalee mu doog a yëngatu. Noonu la demee moo tax ma ne la ñun ak ñooñu bokkuñu.
Waaw. Yàlla sa poste moom preuve la de, am nañ ci ay preuve de ne yaa ngi fa woon.
Waaw, ñun duñ waxantu.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la ñun boo ñuy yeb wala ngay wax si ñun lu ñaaw sa téléphone ngay yor nekk si internet bi kese loolu wala journaliste yi fekk la sa biir salle nga tiim la nii nga wax lu la neex.
Waaw. Waaw.
Duul dajale wax lu la saf comme genre buur géwélee fadam yi ni ñu def noonu. Yor seen téléphone ne seen biir néegi salle de bain. Fadam grand ŋatt wataa boobu noonu. Waaw, ak biram yaasin moom xam day lekk ak naan. Bërë yooyu ne la ñu moytu bu baax. Nañ xam seen bopp. Ñoom Modou Lo da leen di gëree sa xam naa moo tax ñuy waa da leen di gëree sa weccet si suuf.
Mais Pimpi, te open press Modou Lo dañoo gis beneen Modou par rapport ak Modou bu ñu gisoon contre Ama wala Boy Niang.
Waaw.
Modou bu mystique ñu gis ay gileem ak lu ne ci biir open press.
Waaw, lu ne ci làmb ji gileem yeeg.
Waaw, gileem yi moom na fa na lijjanti lu ko indi foofu gileem yi Modou Lo.
Gileem yi.
Waaw.
Ah.
Waaw, na lijjanti lu indi gileem yi foofu moom.
Ndax Sa Touba mooy ne gileem.
Sa Touba moo tax man la ko Modou Lo noo xoolaat entourage am bu baax.
Pimpi lay wax nii.
Wax laa la wax. Ñun dañuy làmb foowuñu.
Dégg naa la kuy xare du yóbbu gileem.
Dëggul ma yow.
Gileem di dama doon xare ya.
Dañoo baax rek seen xaree jeex.
Nga ne gileem gi li ko fa indi pexe yi waa jàmm gën jug
Dama ne la déggoo ma la ne moom na laajte Modou Lo ne ko mu laajte gileem yi lan moo fa indi gileem
jur na coow de parcelle.
yi.
Waaye gileem gi de indi na coow.
Ñoom gisaguñ dara sax ba mu samedi naa leen dugal sortie bu dof. Waaw, dëkk bi jaxasoo.
Mais dégg naa moom ba Papis ne tëll ci open press bi ki biteelam am na lu jóge ci yéen.
Ñun loolu mënuñu yëngal sax. Papis suñ doom la Papis. Waaw, nañ lijjanti loolu bitéel yooyu Papis mooy loolu de.
Ah.
Ah.
Papis suñ doom Papis lu ñu ko wax da kay def. Papis bu muy bëgg du làmbu.
Parcelle tas na.
Xol du bëgg di bañ.
Mukk.
Papis wax na leen ko moom si tàmbali ba la leen ko leeralal ñoom.
La ilaha illallah.
Seen diggante ak Papis réeroo am.
Waaw, de ko wax na leen ko ne leen man ñii kenn mu lambu jaxase wu ma ak Siteu.
La ilaha illallah.
Lambu boole wu ma ak Siteu ba may jaxase ak moom.
Kon yéen ak Papis nii nii réeroo am.
Sunu doom la.
Yàgg na ko wax de.
Saatu waaw sax mu ñaa ay sax Aliou Kayre day daw noonu luñ ko wax sax da koy def moom.
Ça.
Waaw, ñun ma nga ne si internet bi di wax nii rek, mais buñ la wéeree nii luñ la wax da nga koy def. Naar lu leer laa lay wax.
Ah. Man damaa jom mi fi ne nii.
Man damaa jaaxle Naar Fall.
Papis sunu booy la.
Waaw.
Luñ ko wax da koy def te Papis yor ay bitéelam nekk ci open press bi fu ne mu sotti fa.
Gisoon.
Moo Papis ñoom.
Fépp fu Modou Lo war a jaar Papis sotti na fa.
Waaw. Papis fa la demoon de jotul woon génn.
Waaw.
Ah
Génnoon na.
Waaw, génnoon na fi.
jotoon na génn
Waaw.
Waaw.
ñëwaat.
Waaw.
Lan moo waral seen wax? Seede Yàlla lu waraloon génn.
Lu waral génn beeg ñëwaat.
Waaw.
Waaw.
Am na lu ko waral.
Pimpi yaa ma jox ay code de.
Waaw, code yi mu lay teg nii.
Mais Pimpi, est-ce que tamit bëggoo tamit showbiz, parce que Sa Touba génn na jaay dafa for kii yow est-ce que tamit bëggoo teg xel gars yi?
Non, man xel fan man damaa daw li ñuy daw.
Ah.
Kooku moom bës la bëgg. Daa bëgg a siiw.
Elmo.
Wala bëgg na jàpp ni gars yi dañ ko bàyyi xel wala dañ ko ragal wala moom daa bëgg a wane ne moom sëriñ la. Moom te mbër bu yàqu la.
Man Elmo, man sama bët may na ma. Gis naa Pimpi yéeg ci benn Beverly waa Rineur bu noir. Sol benn liketam, sol saagam, sol benn capuchon am, wuti open press moo man gis naa loolu man.
Noonu la demee.
Man ba ma gisee Pimpi man damaa tiit.
Bi may dem sax am nañu jot a dugal vidéo yooyu noonu.
Waaw, gis naa yaa dugal vidéo yi.
Am na ku ko dugal.
Gis naa vidéo yi mu ngi daw si internet bi sax.
Mais lijjantiwu ma ko sax.
Waaw, man gis naa vidéo yooyu moom. Waaw.
Waaw.
Gis naa vidéo yooyu, wax dëgg Yàlla.
Bi may dem ci open press bi maa yor benn rumeur, wax na dëgg.
Bu noir.
Gars yi ñu ngi koy dugal, waaw, bu noir.
Waaw.
Te lijjantiwu ma te bi may dem man kese ànd, man ànduma man seul.
Ma supporté woon nit kay, man ba ma koy gis yow seul laa gis, yaa gis si moto bi yaa dem.
Man maay dem.
Mais foo jaar?
Waaw, mais loolu yow.
Police yaa ngi fi, sécurité baa ngi fa.
Mais man lijjantiwu ma loolu parce que amul benn ruq rek, amul benn buntu.
Fan nga jaar ak
Buntu yi bari na.
Ni sa waay def ba dugg Janwaar noonu ko def ba dugg Parcelle.
Moom daa dugul, moom ku ñemewul jëm ñëw jàmm gën noo duggee jon waar yow naar. Jàmm gën si kaw mbaaw ki fi ñemewul teg sa tànk nan ngay jëlee gaal naan yaa ngi dem jon waar. Yéen kooku da leen di ne étranger bi muy doxee laa leen bëgg ngeen bàyyi ko di ko sax seen connexion ngeen yàq rek.
Te am na audio yi génn sax.
Te Sa Touba nag bërë yooyu noonu du tuddul Sa Touba de leen wax Aliou Kairé bippe na ñu am crédit.
Mais audio yi génn après open press su Siteu.
Waaw.
Ay audio Sa Touba muy wax ak Doumbouya suma juumul ak Abdou Seck.
Audio yi génn. Doumbia Abdou Seck.
Waaw.
Di wax bay wax combat Boy Niang ba ni mu daan def ak gars yi.
Waaw, day bataille psychologique ak yooyu.
Di soo gis yooyu.
Loolu waxam la moom, loolu moom ay bataali moom ñun gëmuñu ko. Loolu Ama ak Boy Niang la koy def.
Mais da ngeen ko pièce foofu woo ko appel di enregistré.
Waaw, mënuñu ko def. Waaw, enregistré ko. Ñun ku si nekk daa am fu ñu jaar ak yow. Koo dégg muy rëy lam rek amul xamal ne am na fu ñu jaar de. Ba rëy nii ngay dégg gis ni koo si gis mu teg si média bi internet bi di wax ah mbaraj mbaraj nii mbaraj mbaraj tous xamal ne am waaw am na fu ñu jaar.
Ma rek ma tous bu bees bi.
Waaw.
Mais dégg naa proposé ngeen Sa Touba xaalis pour mu jaay leen moom.
Kan moom yow moom si loolu la dëgg moom loolu lay gém.
Yéen
Ñun ñoo ko jaaxal. Sa Touba gém boobu lay gém mais ñoo ko jaaxal. Ñun yéemuñu.
Hay la.
Bàyyi leen di wax Sa Touba, de leen wax Aliou Kairé.
ñu wax
Xam nga waaw.
Aliou Kay.
Wala saa mbob bokk bërëb boobu du dërëm. Parce que sëñ Touba ñun bàyyiwuñ ko xel. Yéen sikki saaka nit ñooñu sax di leen canal yi yooyu muy def yooyu yëpp day naxaate. Daa bëgg gaa yi jàpp ne Mara la xam ne dara musul lim reeree daaw boo ko laajee xam ko. Dimanche bi passé sa boo demoon si Aliou Kairé laaj ko ne ko lan nga añee dimanche bi passé du la ko wax.
Mais dégg naa yéen waa jàmm gën wala ñi nga xamante ne ñooy ànd ak Siteu daa am ay rax yu ngeen jàppoon seen biir yu bëgg a jaay Siteu ngeen jàpp leen.
Waaw, ñun lu bokkul si ñun da ngay génn.
Mais am na ñu ngeen ci jàpp.
Waaw, gétt gi mooy li ma la wax rek. Gétt gi moom ñag nañ ko ba ñag nañ ko ba noppi.
Waaw. Ña ngeen.
Amul benn mala bu ne mën a jaar ruur tool bi.
Laa ilaha.
Lii ruur tool saa su ne si biir tool bi lay juddoo. Waaw. Loolu maam Serap Fall la ko waxoon. Maam Serap Fall moo ko waxoon sëñ bu mag bi. Na ko tool bi moom ñag nañ ko ba amul lenn lu ko mën a ruur. Waaye lii ruur tool bi saa su ne si biir tool bi lay juddoo. Loolu ñun dañoo yaru si ëtt bi moo tax dañuy xam lépp.
Mais seen diggante ak Abdou Aziz Ala Ndiaye lan la? Parce que jot nañ ay rumeur ni mu ngi jàppale Siteu ci combat bi.
Waaw, mais naar man bu ma neexee jàppale yaaw jaal.
Waaw.
Mais da ngay confirmer ni mu ngi leen di jàppale.
Waaye yow mais bu jàppalee booy bi tamit moo da ko war a jàppale moom ñoom booy bi la ñuy wër.
Kan?
Ñoom sit yalmin bi borom dëkk bi.
Kam moo koy wër?
Ñoom ñëpp promoteur booy gis muy tëgg lam booy bi lay wër.
Ndax booy bi moo leen di fay xaalis.
Mooy lamb de.
Xam nañ ni booy bi moom lamb moo téye lamb. Xam nañ ni ba rëy yor pot bi nii dañ leen di diisal rek duñ dara.
Da ngay confirmer ne Abdou Aziz Aly Ndiaye day jàppale Siteu mystique.
Waaw, bu ko jàppalee si misi sax ñu jël. Booy bi la bëgg.
Waaw.
Bu la neexee yow ma la yaaw jaal ñu ngemb ko nga dem jàppale ko yow nar.
Waaw,
Man su ma neexee ngemb yaaw jaal indi ko. Su ma neexee yow ngemb yaaw jaal jox ay millions.
dëgg la.
Man la neex ma am sama xaalis.
Dëgg la.
Aziz Ndiaye bu ko neex mu def loolu lan la si nit bën.
Dara.
Ñoom buñ si siisoo ñoo xam.
Te lamb ji lu ma jaaxal bi version dafa commencé changer. Démb dama gis suñu papa Père Moustapha Guèye di ko nuyu au passage, mu toog démb ci télé bi, Lutte TV, mun leen Modou Lo mënul Siteu. Lu tax mu wax loolu lan la?
Waaw, wax na dëgg. Alxuraanu karim yow bu la ko woo sax xam nga loolu.
Mu ne bu kenn yombalal combat bi Modou.
Bala mu doon neex laa lay wax ni dëgg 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 abu. Ñu bañ a takk ay def dara, bañ a takk galaaj def dara, ñu daje ñu dem. Lamb ji bala mu doon neex tey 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 ci guddi gi ñu dem stade arena bi nii taal projecteur yi àdduna bépp génn. Bala mu doon neex. Barki alxuraan amul takk ak galaaj amul dara. Ku mën sa borom duma.
Ay
Billaay wallaay taala Siteu dina duma Modou Lo ba ngeen dar seen gémmiñ boo léegi. Dina ko duma ba taw si biiram.
ay le 24 novembre.
Barki maam Serap Fall.
Mais gis nañ ay vidéo Siteu mu def caleçon. Yooyu vidéo yu yàgg la wala vidéo yu yoo xam ne yu bees yu wër
Kan?
Siteu
mu sol benn ay caleçon di wëri nii.
benn kalsum daw di wër.
Loolu lu bees la. Waaw.
Père bi muy décréter sa poids bi.
Lu bees la.
La ilaha illallah.
Déggoo ma de.
Mais Siteu si Siteu moom Siteu fan la war a préparer pour kii dana war lay jógee dem stade wala jàmm gën.
Fu ko neex. Fu ñu sëriñ bi wax rek nañu fii la fii la. Waaw, nañu sëriñ bi nañu fii la fii la. Sëriñ bu noon màkka kulu banta fa lay fala fala kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Ñun suñu biir amul ñu réeroo, ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax boo ñëwee rax ñu dañ lay seppi.
Dëgg la.
Ñun rax far force da ngay feeñ suñu biir.
Dëgg la.
Ndax ñun dañoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Xol yi boole ko mu doon benn. Bañ nekkee ay xale ba léegi ñu ngi ànd. Moo tax amul leen lu ñu yéeme. Ñun suñu ànd amul ay onk. Ñëpp a yéenante jàmm. Tey ñun ñuy ànd ñoo ñëpp ñoo bokk tubéy bu ñuy sol, ñoo bokk dàll bu ñuy sol.
Dëgg la.
Boo laalee kii laal, man sama jikko dëgg-dëgg ba nga xam laalal ko bokk si ñun.
Gis naa ko fii.
Doo ko defari sa àdduna.
Gis naa loolu fii.
Ñu loolu la ñuy dund suñu deret.
Dëgg la.
Foo mën a nekk suñu àdduna bu ñu la fa laalee dañ la fay fekk.
Dëgg la.
Ñun loolu la ñuy dund. Loolu dañ ko judd fekk ko fi moo tax. Moo tax mënoo ñu jaxase.
Dëgg la.
Suñu biir mënoo fi nekk. Boo nekkee seytaane boo duggee suñu biir dañ koy xam.
Dëgg la.
Boo raxee bu ngay xam. Moo tax ñun pour nga waaw.
Baye Fall jaaxal ñëpp. Baye Fall jaaxal seytaane yi.
Booy bi mënul pénétrer de.
Jaaxal ñëpp.
Baye Fall moo jaaxal seytaane, moo jaaxal bandi, moo jaaxal dëmm, moo jaaxal noxor.
Convocation yi ñëw na Siteu dañ koo convoqué li nga xamante ni moom mooy 16h45. Bu dee passé gisoon nañ ko mu guddee ñëw. CNG bu bees am na sanction yu bari na. Est-ce que di ngeen respecté heure bi ngeen xamante ni convoqué nañ leen si stade dafa
Heure.
Heure bi ñu signé si dossier yi, heure boobu dafa ñuy fekk stade.
Te man maa décidé booy suñu si Siteu
Bu fekkoon 5 heures du matin lañ signé sax, 5 heures du matin stade la ñuy fekk. Bu doon 4 heures du matin lañ signé, 4 heures daf ñu fay fekk. Baye Fall dama ne la borom dëkk bi ngay waxal, busuraa bi.
dox dem stade la wala dugg dugg stade.
Dama ne la busuraa bi ñun dawuñu, dañuy dox.
dal.
Waaw.
Dal bu dal baax.
Busureel bi ngay waxal. Xeer boobu mu ngi si digg maaro bi. Da ngeen di jéem a fexe ji mu gis xeer bu ñuul boobu.
Xeer bu ñuul kooku boobu. Boo
Xeer boobu ngay jéem a fexe dem gis.
ay at a ngi nii yaa ngi koy jox na code boobu.
Waaw, booy bi mooy li ma la wax rek, Baye Fall la. Booy bi xasida yi sax Sëñ Tuubaa la ko see bind. Xasida Sëñ Tuubaa boo demee bi mel ni Siteu da nga ko ciy fekk. Ak feneen ak feneen.
Waaw.
Kii Baye Fall la. Booy bi bokkul ak mbër yi di ngembu fii nii. Man mbër yi ngay ngembu fii ngay gis nii man mënu ma leen gëm. Naan leen da ngeen di duul, duñ ay Baye Fall. Wala dégg nga moo. Am na loo xam sax bëgguma ko wax. Su ma ko waxee léegi dëkk bi yëngu.
Nañ bàyyi noonu bi bàyyi ma ngi jaajëfal.
Barke alxuraanu karim am ñoo xam ne nii ñu ngi si waaw xaalis moo leen waral sax ñuy xeex islam dugg si beneen lobby. Dégg nga ma wax laa lay wax.
Dëgg la.
Dañuy duul ñun mun leen gëm ñun islam kenn du ko xeex suñu biir. Jullit la, ay doomu jullit lañ. Dañoo judd fekk suñu papa suñu yaay di wax asadu laa ilaaha illa asadu muhammadu rasulullah.
Dëgg la.
Sa dégg nga ma ñun mënuñu dafa ne suñu deret. Mais am na ñoo xam ne si nii ñu ngi xeex terexe yi ndax lan alalu àdduna xaalis am kër gu rafet oto ñun loolu àdduna jaral ñu ko.
Gëm tarixa yëpp.
Man loolu boo waxee dama lay rey. Man du ma gis ku koy def. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy daw. Yenn mbër yi sax di duul ko dajale ñu ngi koy dund. Waaw. Waaw. Bu daa ñëw stade loolu ñu gis indeetuñ ko di duul di dajale def ay business.
Ci lobi boobu lañ bokk. Ñun loolu mënuñu jaaxal. Bu dimanche nga xam ne ñu ay taalibe Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra lañ. Dawuñu dara. Loo ñu woo ñu wuyu si. Barke Sëriñ Bamba. Waaw. Wax naa la ko keroog.
Waaw.
Booy lekk ka naan ak sëy ak jigéen yore ay jabar di lekk ka naan di tëdd ka nelaw ko yow mënoo ñu jaaxal. Ñun Balla ak Maaram kese ñu yéem ay saak Sadio maami dan ak Seex góor ga demoon maa yombeeg wir wir kooku ñu yéem. Musta lekk, musta naan, musta tëdd si lal, musul sol yére bu am poos.
Dëgg la.
Kookoo ñu yéem. Kaa nag nasaraan bi dugg ci biir géej gi.
Dëgg la de.
Borom jàkkee géej gi kookoo ñu jaaxal ñu. Kooku rek la ñuy gis tiit. Mais doomu aadama buy dox nii ka lekk ka naan nii ñii nii. Non non, ñun mënoo ñu yéem. Ci sëñ
Lan ngay wax booy sensibiliser insécurité yi,
waaw du tànk yi duñ si jóg chaque jour.
parce que yéenay mag ñi, yéen waxee
Su ñu la ñuy tàmbalee suñu bopp waaw.
Waaw.
Ñu am loo xam dañ koy bañ duñ ko def.
Dëgg la.
Ay jamono bañ si daan toll dañ koy def.
Dëgg la.
Mais weesu ko bàyyi naa ko am na.
Dëgg la.
Toll si def ko tamit am na. Bañ ko rombee na romb nañ loolu.
Dëgg la.
Du tànk bu ñëw suñu biir dañ lay wax lu yar ak teggin.
Waaw.
Yar ak teggin lu mu la mayul moom. Noonu la demee du la ko xañ.
Dëgg la.
Mais loolu tamit am na yoo xam si yàkkamti sa wërsëg la.
Waaw.
Bu yàkkamti dara léppay ñëw.
Dëgg la, lépp dina ñëw. Wadduha wal dëgg la de.
Gënoon na fi metti nii ñuy muñ ba borom bi àggaluñu fii. Kon nañ gën a muñ.
Incha allah rabbi.
Yàlla suñu borom bu lay baddil di la may bi avant ngay gane si àdduna laa lay wax bi nga amee 40 guddi sa biiru ndey defal na la lépp li nga war am si kaw àdduna si kaw suuf.
Dëgg la.
Mais bu jeexee rek jeex na. Mais dañuy ñaan nag borom bi defal ñu loolu, defal ñu guddi fan ak wér-gu-yaram.
Dëgg la.
Ñun ay nit yu baax lañ ndax suñu baay ay jullit lañ, ay murid saadix lañ, si lañ juddoo yoon naa ma si meen bi.
Amiin waay. Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga am loo xam si ni daf nekk xale garaawul quoi, tout temps nga xamul dara moomin la.
Dëgg la.
Yow yaa koy xamal yar ko. Xale boo ko yaree ni nga ko yaree noonu lay demee, daa am noo koy yaree. Xale nekkul dóor ak saaga moo koy yar.
Dëgg la.
Sa doom boo ko juree mu leer na ne kii yaay baayam wala yaay yaayam, da nga koy teg sa kaw di waxtaan ak moom, di ko teg sa wet chaque jour di waxtaan ak moom. Xel moomu ngay waxtaan ak moom da koy jariñ.
nga teg ay wax xam-xam bi Baay Faal la.
Non si.
Dëggoo ñu ne doom
Dëgg la de, muy wax xam-xam bu wér. Noonu dinaa tekk dëgg
galaaju doom mbootu la.
dëgg la.
Sa yaay boot bi mu lay boot nii di la boot nii ñax boobu di dal noonu sa loolu mooy tu tàng màgg.
Ndeysaan.
Wax laa la wax, galaaju doom mooy bu la sa yaay di boot, bu la bootee noonu ngay nelaw si ginnaawam ñax boobu di ñax noonu. Waaw, ay mbir loolu après dinañ fa dugg.
Incha allah.
Moo tax man la ñun mënuñu bon quoi. Jaar nañ si nag, jaar nañ suñu mét, def nañ lépp. Mais am loo xam si ni xam nga sëriñ bi raxas nañu si, gën nañ si loolu.
Waaw. Dëgg la.
Tout temps bu koy dund dañ si jéem a génne ñun.
Dëgg la.
Duñ seetaan lu ñaaw, xamuñu lu ñaaw, lu rafet lañ xam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais sport la rek lii nii. Mais ñoom li ñuy ñoddi ñun booy sport ñun daa am loo xam boo ko ñoddee dañ si fekk si. Mooy li ma la wax rek, ñun yar ak teggin nga ñuy ñoddi rek ñu ànd ak yow.
Waaw.
Mais boo ñu ñoddee leneen lu dul loolu dañ la koy wax ne la fii la buujoo, ndax fii la cosaanoo.
Incha allah.
Yaa may dëgg. Mais dama la bëgg a xamal ne la mbër yi di bëri, xaaju mbër yëpp duñu ay mbër, dañuy duul. Barke yàlla dañuy affiché indo dawal chinois.
Dëgg la de.
Booy bi kese laa gis muy du affiché indo dawal chinois.
Bilaay wala.
Kuti ba mbow, kuti ba mbow. Booy bi déggoo la ma ne ñun boo gisee sax muy am lamb ni ñuy yaru ni daa am lu tax.
Franc da nee na combat bi combat am la.
Déglu mu ma ñëw dafa am foo xam si ni boo gisee muy am combat ni ñuy toog ni yaru nga tooñ ñu sax ñu jégal la.
Naar kaay nii.
Bu ñu amee gàllankoor moom après xam nga da koy sonal.
Waaw waaw waaw. Dëgg la, dëgg la.
Moo waral lu bari ñun dañ koy daw ndax jëmu ji, ndax daf ñu génne si lu bari lu métti. Combat bi des lan 15 jours wala 20 jours ñu ne téye nañ benn film bi.
Waaw.
Après loolu stratégie boobu noonu ne si bopp bi noonu.
Waaw.
Après loolu du ànd ak lambu wala téye nañ nitam. Moo tax mënuñu bu ñu bokk nitam boo ko téye fekk bàyyi woo ko du nelaw du lekk.
Dëgg la.
Booy bi dañ ko dund, dañ ko xam. Nitu démbam moom, nitu démbam laa lay wax nii, amul lu muy yemale nitu démbam. Nitu teyam du ko gënal nitu démbam de. Da ngay ñëw mun la toogal nii rek, toppal si ginnaaw booy nii de, munoo ko tamit da nga leen di abal de.
Dëgg la. Waaw.
Moom rek laa gis moo koy def si mbër. Yoroon ay milliards, ay milliards laa lay wax. Gaareel rans buy jar ay milliards. Boo ñëwee danaan la toppal si ginnaaw booy yi, ndax garab gi ba mu saxee boo ko meñña ñoo ko roose de ba mu màgg kéwul tëb doom ja bët.
Dëgg la.
Ñun ragaluñ dara, tàppatuñ dara.
Booy bi du ay affaire supporter, ay ni suñu dëkkuwaay la quoi, suñu gox la, ñoo ko moom.
Dëgg la.
Lu mu fi indi lu ne dañ siy ànd ak moom. Barki Serigne Touba Xadim Rasul munul ñàkk li may wax du dañ téere la. Yeneen mbër yi nga fi gis yëpp xoolal ñi ñuy àndal
Baa nañ seen nitu démb yi de.
ak leneen ak leneen ak leneen. Bu ma la ko waxee sax da nga naan non Pimpi nu mu demee nii fan la xamee lii. Am ñoo xam ne ñu daan ànd ay mbër nii sax tey boo toogee ñoom dana la wax ñii mbër du gor. Naan la nii lañ koy wax naan la mbër du ñu ay gor. Nangam ak nangam ndax am nañ lii nii nangam ak nangam. Yenn mbër yaa ngi nii bi ñu amee ay seen bi millions yi commencé bëri dañoo di bàyyi seen yaay yi foofu noonu seey dem jënd ji feneen kër dëkk fa. Seen dëkkuwaay bu génn seen dëkkuwaay dem jënd ji feneen. Booy bi kese moom moo ne leen man bougé wu ma jàmm gën. Fii laay dëkk du ma sori sama yaay.
Waaw.
Ban mbërëy toog wax la lool ñi di duuli dajale man dama gëm bërë yi nii. Man booy bi moo ma bàyyi si lambu.
Waaw, da nga koy wax de, sa wax la de.
Seede Yàlla. Bi ñu amee ay millions dañoo dem jënd ji feneen kër dëkk fa. Booy bi ñu koy waxee demal jëndi feneen kër dañ leen bougé wu ma centimètre jàmm gën. Du ma sori sama yaay fii laay dëkk jàmm gën. Ay milliards boo ko amoon fii lay dëkk. Kon dafa bokkul ak
Nga ne
Franc nee na combat bi combat am la Pimpi Franc.
dégg naa kóola mu ngi fi de.
portable am bu ko ñoom Abou Ndiassé joxul mi ngi fi woon. Laaj ko waaw daa dof.
Ngeen ko jëlee
Esat.
arène nationale.
Laay lay la laa Papa Sow Siteu bi.
Daa wat ngeen for ko.
Dóor ba mu daw moom jaaro oto bi daa tëb miir nga may wax ay woote mu for. Wala nga bëgg a xam lu leer yow. Soo xamul da ngay laaj ñu wax la. Boo bëggee xam da ngay laaj ñu wax la. Mais boo ñu cuxee tamit da ngay xam ne dañ lay xamal yow it. Mari na na miir ne mes. Bàyyi foo otoom ñu mokkal oto bi.
François Gomis.
Franc doful de ñu ne jàppul la de. Ñoom ñoo la gën a xam bërëb yi de.
Am na gars yi de.
Wax naa leen ko bu baax ne leen xuj leen seen bëri bu baax ëppin leen bërëb yi la. Ñun xanaa ñu bañ a jóg mais buñ jógee ñooñu suñu ngont atanuñ ko.
Jërëjëf Pimpi.
Barke Sëriñ Bamba.
Jërëjëf.
Bi
Attends, mais dama am yóbbante ci Pimpi.
Kaay ni.
Pimpi taxawal ni ma micro bi rek yow.
jox ko.
Waaw.
Pimpi day live taxaw toogal rek garaaw maag Pimpi mooy loolu.
Xanaa kaay toog fi. Waaw, kaay toog fi.
Déglul maanaam day live chaque guddi. Fii lay fanaan buntu kër Siteu di live, mais gars yi nee nan la moo tax doo lire commentaire, parce que dañuy commentaire di wax ci Siteu wala ñu lay bëgg a jox dara te doo lire commentaire, la moo waral loolu da ngaa jàngut.
Soxlawuma yooyu ay commentaire, man du ma lire commentaire, xaw ma sax fu ñu koy liiree. Wala dégg nga ma? Man yooyu lijjanti wu ma ko de naar. Man sama wax laa wax, bu ma ko xasee man du ma geesu. Du ma ñun duñ toog sax di geesu.
Waaw.
Bu ñu xasee wax romb nañ dem suñu yoon. Ñu ngi si leneen.
Bilaay.
Ñun lu ñu moroom borom bi may nag ñu jël. Xam la lañuy bañ? Bi sabali laa. Mais ñun ñoo ko seq suñu biir comme man ak Abou mi ni ñoo ko seq suñu biir, mën nañ ko laajante.
Dëgg la. Dëgg la.
Si dégg ma? Mais kenn ku jógee fële néew ju doole boo ñëwee laaj ñu ko rek nga yëkkati jox la ko.
Dëgg la.
Ndax xol boobu ñun amuñu ko.
Gis nga man gis naa jaaykat ku ñëw Pimpi ngay songu si.
Waaw, am na benn maara bu ñu fekk fii sànq nii barke sëñ Bamba ay lan ay 2 heures ci ngoon.
Dëgg la, ku ñëw.
Dafa ñëw am lu mu wax ak ñun ñii rek sama yaram day daw. Man mënu ma gis loolu. Mënuñu xool loolu. Mënuñu ko sax fekkee. Moo tax mënuñu yor alal.
Dëgg la.
Mënuñu téye denc.
Dëgg la.
Ndax xam nga rek ay bañkat lañ daal.
Ya waaw, te yaakaar dafa fort.
Dañuy bañ ba dee. War na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Presse bi dem mbër bu daan lundi sa kër lañ jëm. Lundi fan la presse bi di dem?
Fan la ñuy ñëw? Xam ngeen yoon bi? Wala nga gumbaleeg yow?
Parcelle la ñuy dem wala fii la ñuy
Ah, xoolal rek. Bu dee sa bët baaxatul yow it gaan nga wax ma ko nar.
Waaw.